Maanaam boo bëggee nit ki loo ko wax mu def ko te du ci teg baat. Kanaar bi nag nekkul loo xam ne day diire ñu la koy jox naa la demal toog tey suba ginnaaw suba, déedéet. Balaa mat 24 heures nga gis ci ay tawfeex.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi safoo seen mag bi di DSTV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara. Tubaarkàlla, mu mel ne seen émission Fajum Cosaan tey ñu am kilifa gu mag ñu koy wax Serigne Khadim Gueye. Duñ ci sori, dañ koy jox rek bu ko defee mu daal di présenté wu, nuyoog mbokki internet yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox wàccuwaay bi, di leen nuyu bu baax a baax. Di wax it allahu nuuru samaawaati wal ardi masalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaaxun il misbaaxu fi sujjaajatin sujaajatu ka annaha kawkabun durriyun yuuxadu min shajaratin mubaarakatin shaytunatin la sarxiyatin wala xarbiya yakaadu saytuha yudiu walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaau wa yadribu llahu lamsaala linnaasi wallahu bi kulli shay'in alim.
Jërëjëf Serigne Khadim, macha Allah ci nuyoo ba am solo boobu. Waaye Serigne Khadim, ay cosaanam akum njàngam fan la?
Waaw, man nag maa ngi tudd Serigne Khadim Gueye, ñu gën maa xam ci Serigne Khadim Mara Cheikhul Asrar. Maa ngi gën a dëkk bu naan Gàcc Gueye. Mu ngi nekk ci département de Bambey. Sama waajur mu ngi tudd Serigne Moussa Gueye. Sama maam ji demoon ci Serigne Touba te liggéeyoon liggéey bépp mu ngi tudd Cheikh Mabé.
Cheikh Mabé.
Xam-xamu asraar nag moom la ñu ñëpp xamee muy xam-xamu ñaan. Suñu boroom nag moo ngi ñu ciy dimbale, ñu defal li ñuy wax fajuk aajo, ba lu ñu ci bëgg rek mu defal nu ko.
Macha Allah.
Xam-xamu asraar nag li ñu booleeg moom digal loolu ci Sëriñ Tuubaa la bàyyi ko woon. Moo joxoon sama maam digal ne ko na nga toog ngàcc di def ak a dindi, ndax juboo nga ak Yàlla te loo ñaan Yàlla defal la ko.
Macha Allah.
Loolu it moo ma boole xam-xamu asraar.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Khadim, macha Allah, tubaarkalla. Waaye Serigne Khadim, ndax moom lasraar rek lay def wala moom daa toog rek taalibe yi di ñëw di siyaar ak yooyu?
Déedéet. Tooguñ rek de taalibe yi ñëw di siyaare. Dañ cee boole it di faj aajoy jaam yi. Ba lépp loo xam ne nit ñëw na diis nu ko, te mu doon loo xam ne mën nañ ko, incha Allah dinañ ko saafaraal. Lépp luñ ci man dinañ ko ci def, dinañ ko ci taxawu ba mu gis ci tawfeex bu baax a baax. Ba ma fàttalikoo xàmmee ba léegi nag, mosuma fàttaliku nit diis ma aajo te aajo ji fajuwul, loolu moom mës a am.
Macha Allah.
Waaw.
Tubaarkalla Sëñ Xaadim. Tubaarkalla, kon mel na ni wax nga fi nga xam fi nga cosaanoo. Ak macha Allah yu lépp mu am solo. Waaye Sëñ Xaadim, ba la doon laaj lan moo la dugal ci wàllum lasraar?
Wàllum lasraar nag li ma ci dugal lenn rek la. Wax naa la léegi ne la ndigal loolu ca Sëñ Tuubaa la bàyyi ko woon.
Sëñ Tuubaa la bàyyi ko, macha Allah.
Waaw, wax naa la léegi ne ndigal loolu ca Sëñ Tuubaa la bàyyi ko woon. Moo joxoon sama maam digal ne ko na nga toog ngàcc di def ak a dindi, ndax jubóo nga ak Yàlla te loo ñaan Yàlla defal la ko. Waaw, tey lasraar dañu cee yar, dañ cee juddu, màgg ci, ñu teete ñu ci ba ñu toll nii ñu toll. Ñu samp ñu, ñu am ci ndigal nag. Suñu waajur jox ñu ci ndigal, ñu toog fii incha Allah.
Maa li naan la ci maam daal sëtu koy doon daal.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Khadim, muy lu am solo. Tubaarkalla. Waaye Serigne Khadim moom ci yàlla lay yëngu, ndax wàllum seet nga xam ne mbokki taalibe ñu bari danañ ko yittewoo, ndax Serigne Khadim moom dana seet ak yooyu?
Waaw, seet nag suñ borom dañu cee defal ay jagle yu bare bare bare. Dañu cee yor ay façon yu bare bare bare. Suñ borom nag defal na ci lu ñuy wax xusuusiya. Ci arab ñu koy tuddee ak jagle. Wala sax xusuusiyaat, muy ay jagle yu baree baree bare.
Jagle yu baree bare.
Seet nag dañ koy def ci façon yu baree bari ak anam yu baree baree bari. Waaw, dinañ seet ci ramlu.
Seen seet ci?
Ramlu.
Ramlu mooy lan mu Sëñ Xaadim?
Ramlu moom, bu ma ko tiimul nag ma koy def, duma la mën a wax ban façon la.
Maanaam seen secret daal yoo xam ne yéen a ko yor, yéen Ndeysaan.
yoo xam ne ci biir la. Waaw, nit ki nag anam bu ñu dikkee rek, ñu seet fu mu nu fekk rek, ak lu ñu ci gën a jubbu rek, ñu seetalee ko Waaw, dinañ seet ci ramlu.
Mu seetalee ko.
Di seet ci xilmu nujum. Di seet ci ndox, di seet ci suuf, di seet ci alxuraan.
Xilmu nujum la dégg naa ñaankat ñu bare bare bu leen daralee dañ koy wax moom xilmu nujum xanaa lu garaaw la.
Xilmu nujum nag da di daanaka dafa doon loo xam ne lu yéeme la. Bari na ci sax ñoo xam ne dañ koy wax rek waaye xamul.
Waaye xamuñu ko.
Dëgg lan mooy xilmu nujum. Xamuñ ko dëgg-dëgg. Duñ ci leeral nag. Waaye nag.
Ah, foofu daal lañ ci yem.
Waaw, foofu daal lañ ci yem.
Ah, Sëñ Xaadim nee na foofu rek la ci yem. Ah waaw, macha Allah.
Seet it dafa bari ay façon.
Dafa bari ay façon.
Bari nañ ci ay yuñ ci yor nag yoo xam ne bari na yuñ ci yor. Waaye nag dafa am anam yoo xam ne dëppoo wut ak diine ji.
Dafa wut ak diine, waaw.
Waaw, ndax suñ Borom mooy wax ci suratul Maayida ne: yaa ayyuha llazina amanu innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal aslaamu rijsum min xamali shaytaani fajtanibuhu laxallakum tuflihun.
La'allakum tuflihun.
Na ngeen wattandiku lu bare bare bare. Ndax am na yi yenn yi ci pexe seytaan la bokk.
Pexe seytaan la bokk.
Mel ni ci seeti ay pittaaw wala ay bant wala yu ni mel.
Kon Sëñ Xaadim doo seet ci ay pitaaw ak ay yooyu.
Déedéet, loolu moom duñ ko def.
Duñ ko def.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Xaadim, macha Allah, muy lu ama am solo. Waaye Sëriñ Xaadim, mel ne wàllum bayre nga xam ne commerçant yeeg wala ku ne, ndax bayre moom ku ne bëgg na ko, ndax wàllum bayre moom am nga ci yu garaaw.
Waaw, bayre nag li ma wax ci seet rek laa ciy wax. Dañ cee yor ay façon yu baree bari. Di ko liggéey ci anam bu ne. Dinañ ko liggéey ci jaaro. Dinañ ko liggéey ci ndomba. Dinañ ko liggéey ci càngat. Jaaro bi nag day dox ci wàllu bayre. Jaaro bi moom boo ko takkee moom foo taxaw lu mu gàtt gàtt mbooloo lay wër. Mbaa bu fekkee da ngay jaay dara. Moo xam nga yor bitik, moo xam lu mën a doon.
Lu mën a doon.
Waaw. Heure boo ko amee incha allahu rabbi, maanaam loo mën di yëngu, maanaam di nga ci am bayre, nit ñi dinañ di xam. Te foo taxawit mbooloo lay wër, te it yemul ci loolu, jaaro bi dañ ciy def lu mel ni wàllu wërsëg.
Wàllu wërsëg.
Boo ko takkee wërsëg fu ne la lay dikkee. Da nga ubbi ko ci sa wàllu wërsëg bu yéem la yow ci sa ñoom boobu. Waaw.
Oh, macha Allah. Mel ne bayre ni nga ko waxee ci wàllum njaay. Waaye am ñoo xam tamit dafa mel ne wàllum soxna ak yooyu am ñoo xam ne xaw na leen te lool. Ndax it côté boobu tamit Sëñ Xaadim dana ci yëngu. Nga xam ne ñoo bëgg soxna mu të wala ñu bëgg borom kër mu të.
Waaw, côté boobu dañ ci yëngu. Ndax lenn li rab moo koy def.
Moo koy def.
Waaw.
Rab moo koy def.
Ci baree bari rab moo lay gàllankoor sa digg ak nit ñi. Rab nag dana lay gàllankoor façon yu baree bari. Rab dina nekk ci yow te doo xam ne yow sax nekk na ci yow.
Nga xam ne rab mën na laa dal te doo ko xam.
Rab mën naa nekk ci yow te doo ko xam.
Te doo ko xam.
Nit ki nag bu nekkoo jàkk, buñ la seetalut sax, buñ daje woon ci mbedd bu ma ne laa jàkk dinaa xam ba xam rabang ci yow wala nekkul ci yow.
Ah, Sëñ Xaadim, man baa awma rab rek man.
Am na ci anam bu ma koy xool. Bu ma la jàkkaarloog yow rek sa kanam, dinaa ko xool, dinaa xam rabang ci yow wala nekkul ci yow. Bu fekkee gisantewul nag, buñ la seetalee, bu nekkee ci yow dina la ko wax.
Dina la ko wax.
Bu dee lu mën a dindi la. Rab nag nekkul ko jóg da nga kaa war a mën a dindi de.
Ah, Sëñ Xaadim, yow xanaa ñi mu war a moom Sëñ Xaadim.
Ah.
Da nga koy song.
Déet, rab duñ ko song. Ñu baree baree bare dañ ciy wax ne dañuy dindi rab ci nit, waaye rab am na ay rab ak i rabam. Maanaam Waaw kay.
Ah, rab yi daal bokkuñ ko bëgg a wax Sëñ Xaadim.
Gis nga nit ki mën naa juddu rek ci gone mu am rab.
Mu am rab.
Waaw. Rab woowu nag pour nga dindi ko ci moom day doon loo xam ne lu jafe-jafe jafe lay doon.
Jafe-jafe lay doon.
Lu jafe-jafe lay doon. Des koy naxtaan. Di ko naxtaan. Am sarax yooyu def par ndànk-ndànk, am lu muy bëgg, am lu muy bañ.
Man ngay bañ.
Waaw, sarax yooyu bu koy def, maanaam bu demee ba ca kanam, ñu doog a am buntu nag, dinañ am lu mu la jox. Gis nga rab li muy def ci nit, bari na ñaankat yoo xam ne maanaam nit day ñëw rek ñu seetal ko da ngaa am rab, bindal ko dara ni ko sangool. Gis nga rab boo ko amee, maanaam mënoo sangoo loo xam ne lu la jàpp la doon. Mën ngaa dem ci 100 sëriñ ñu lay defal gàllaaj, li lay defal lu baax, jël ci seen temps. Waaye waat naa ko ci Sëriñ Tuubaa, billaahi wallaahi taala, mënuñ kaa faj.
Mënuñ kaa faj.
Déedéet. Ndax rab bu nekkee ci yow, gis nga bu la joxee saafara nga koy sangoo, day mel ni lu la sol tuwaal.
Sol tuwaal de xanaa am ndox du ko laal moom, sol tuwaal.
Am ndox du la laal. Da ngay gis say bët rek nga gis ne sa yaram tooy na, waaye ca biir
waaye maanaam ci baatin daal ci biir.
Du la laal, du deñ ci yow. Dafa am ay anam nag. Gis nga rab dana yàqal doomu aadama lu baree bare.
Dëgg la.
Dana yàqal doomu aadama lu baree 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 bare.
Dëgg la.
Diggam ak nit ñi.
Dëgg la.
Waaw, des fois sax nga gis nit mu dem ba am soxna, fekk rab dafa nekk ci moom. Daanaka muy am ay gàllankoor. Des fois sax moom daanaka ni mu war a kiiwee dëgg-dëgg.
Doy na waar. Waaw, du ñu demee.
Du ni demee.
Ndax rab ak seytaane ñoom am na différence wala?
Waaw de, am nañ différence.
Am na différence.
Am nañ différence bu baax.
Kon rab ak seytaane ak jinne bokkuñu.
Bokkuñu. Waaw.
Ndax am na jigéen ñoo xam ne dafa mel ne maanaam borom kër tënn leen, waaye am na ñoo xam it maanaam fu ñu dem ne rek ñaar duñ fa yàgg.
Waaw, loolu it rab moo koy def ba tey.
Rab moo koy def.
Waaw. Jinne du dugg doomu aadama bi ba di ko yàq. Waaw.
Du dugg doomu aadama ba di ko yàq.
Jinne da lay gàllankoor.
Da lay gàllankoor.
Jinne du dugg ci yow di fi dëkk. Jinne bi amul intention di yow di dugg ci yow di la yàqal, di toog ci yow, amul intérêt boobu. Maanaam rab moom nga mën a nekkal, mu dugg ci yow, maanaam yàgg ci yow, di la yàqal te yow doo ko xam.
Te doo ko xam.
Billaahi doo ko xam. Maanaam lim lay yàqalee sax, yow sa jëm bopp boo amul ak seetlu dëgg, doo ko xam.
Doo ko xam. Ah, Yàlla ñu Yàlla musal ci rab de, Sëñ Xaadim.
Rab baaxut.
Rab baaxut de.
Rab ak jinne sax dañoo wuute, li leen wuutale dafa bari. Ndax suñ Boroom moo ne: "Fasakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun inna Allaha huwa razzaqu zu quwwatin matin." Ndax xam nga foofu wuute nañ fi lu bari bari.
Wuute nañ fi.
Waaw, wuute nañ.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Khadim Gueye, macha Allah. Tubaarkalla, ni mu ko waxee woon rek ci présentation bi, bokk fu askan wu tedd, muy ci setu Serigne Mabeye Gueye. Serigne Mabeye Gueye moom kenn dootu ko présenté ci, macha Allah, ci yoonu murit. Tubaarkalla, muy lu amam solo, waaye mu nekk fajkatu cosaan, di fajkatu aajo. Tubaarkalla, ko ñëw fekk ko fii ci Sam rek, incha Allah rabbi, sa xol dana sedd. Waaye Serigne Khadim bëgg na ñëw ci wàllum ubbeeku. Ñu bëree bari dafa mel ne dañoo tëj, dañoo tëju. Am na ñoo xam ne waxuma la ñàkk yor, mais am na ñoo xam ne lu ñu yor dafa mel ne du taxaw ci ñoom. Day ñëw rek dem.
Li nga xam ne nit ki da koy yor nag, nga xam ne lu mu yor rek taxaw ci loxoom. Lu ci ëpp li koy def mooy des fois dana doon def def bu ne ci yow.
Def def na ci yow.
Des fois dinañ koy tuddee rab. Ci anam wu ne buñ ko xool rek, dinañ koy tuddee rab wala yu ni mel. Waaw. Nit nag dina yor xaalis bu baree bari, mbaa mu yor wërsëg bu baree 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 bari. Maanaam du xam fu muy jaar.
Du xam fu muy jaar.
Day jékki-jékki di gis muy dem. Te nit ki, gis nga rab bu ne ci yow. Damay ñëwaat ci rab. Gis nga bu nekkee ci yow, maanaam di nga yor wërsëg, mën ngaa yor 1 million. 1 million yi fekk jiixut, dara du ñëwaat.
Dara du ñëwaat.
Déedéet, dara du ñëwaat.
Sëñ Xaadim, loolu du jàmm moom, Sëñ Xaadim.
Dara du ñëwaat. Lu ci ëpp dañ koy jàmbat: man mënuma dajale, damay liggéey, li ma yor day bari, moo tax daanaka.
Réew daal ñëpp daal léegi Léegi koo xam ne damaa dukkure léegi daal, loolu moo xew.
maa koy seetal. Waaw, looloo ko waral. Loolu dafa bari ci réew mi.
Est-ce que
gis nga nit kuy dox te amoo rab, bariwul de.
Bariwut.
Ñi may seetal ñu ci ëpp, bu ma leen xoolee danaa gis rab ci ñoom, mbaa ma gis lu raw rab.
Lu raw rab, lu raw rab moom, Sëñ Xaadim.
Mu may woo di ma ñaanloo, ma seetal ko ba bari, mu may ñaanloo, du ma ko ñaanal. Déedéet, du ma ko ñaanal.
Ah, yow comme yaa ko seetal ba gis ko nag, doo ko ñaanal, Sëñ Xaadim?
Du ma ko ñaanal. Day am ay façon rab yoo xam ne kenn du leen laal.
Kenn du leen ñaanal. Maanaam loolu ci
Te it nit ki boo ko seetalee, am na ñoo xam ne danga leen di wax tegtal bi, wax ni ngay def ba mu deñ. Waaye moom du ko man, moom pour mu yëkkati alalam def sarax boobu.
Du ko jaral daal.
Du ko man, ndax xam nga lu koy waral? Rab bi moo soxla.
Ah, rab moom moo koy téye ba yooyu yëpp du ko def.
Waaw kay.
Nga xam, waaw.
Te it dafa am yeneen lu làmboo ci biir loo xam ne daanaka su ko mën a wax.
Sëñ Xaadim, dafa mel ne am na ñoo xam ne maanaam jug dem ci sëriñ bu ñaanal leen rek problème la ci ñoom.
Ba tey mooma.
Dafa fa jaar.
Ba tey benn gàllankoor bi la.
Ah, rab mi di Yàlla ci Yàlla
Ba tey benn gàllankoor bi la.
Kéemaan la, jërëjëf.
Wàllu ubbiku nag, yor nañ ci jaaro. Jaaro bi ba tey dafa am ñeenti façon yoo xam ne day dox ci wàllu ubbiku, wàllu bayre, wàllu kaaraange, wàllu muslaay. Am na it ñeenti façon jaaro yoo xam ne bu ci ne, benn bi day dox ci wàllu bayre, benn bi day dox ci wàllu kaaraange, benn bi day dox ci wàllu ubbiku.
Wàllu ubbiku.
Benn bi day dox ci muslaay. Am na beneen façon boo xam ne it cat, làmmiñ, lu mën a doon du man ci yow dara. Beneen façon boo xam ne it boo ko amee, boo ko takkee, jaaro bi nag boo ko takkee, li muy njëkk def ci yow mooy day dindi ci yow lu mu fekk ci yow, da koy dindi ba mu set wicc. Day raxas sa yaram ba mu set wicc. Waaw, day raxas sa yaram ba mu set wicc. Lépp loo xam ne mu ngi yow da koy dindi ba pare def ci yow lu baree baree bare.
Macha Allah. Jërëjëf Serigne Khadim, macha Allah, day raxas sa yaram def ci yow lu baree bare. Tubaarkàlla, jaar yow ñun ñëpp war na ci am. Waaye Serigne Khadim, mel na ni émission bi waxtu waa ngi dem. Bëgg nañu tamit nga fàttaliwaat numéro yi ak béréb bi fi nga xam ne fi nga nekk, ku la bëgg a fekk fi la lay fekk.
Waaw.
Man nag lu ci ëpp Touba laa dëkk, Touba laay nekk.
Touba.
Laay nekk lu baree baree bare. Waaye nag képp koo xam nga soxla nga ma te nekk Dakar, dama fay dem lu baree bare. Place Indépendance, foofu la ëpp lu may nekk Dakar.
Place Indépendance.
Waaw.
Foo de mel na ni su ma juumul Colobane la.
Waaw, foofu la. Boor boobu la rek. Biir Dakar rek, place Indépendance.
Nga xam ne yow Touba rek ngay nekk ak Dakar.
Waaw, Touba rek laay nekk ak Dakar.
Ak Dakar, waaw. Bu ko defee nga ñëwal ñu ci numéro yi rek.
Waaw, numéro téléphone yi 78 la. 583 39 88. Numéro Tigo bi 76 361 18 19. Numéro yi képp la.
Numéro yi ndax am na ci bu am WhatsApp pour ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew bëgg a jokkoo Sëñ Xaadim?
Waaw, ñaari numéro yëpp am WhatsApp. Ñaari numéro yëpp.
Ñaari yëpp am WhatsApp.
Waaw, ñaari yëpp am WhatsApp.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Khadim. Comme numéro yaa ngi noonu. Noonu ma ko waxee, ngeen koy séeni ci suuf écran bi noonu. Serigne Khadim Gueye muy fajkatu cosaan di fajkatu aajo bu Yàlla may, tubaarikàlla. Jërëjëf Serigne Khadim, ñëw nañ ci wàllu ubbeeku ak wàllum ndoxum siti. Ndoxum siti yaa ko ci lañ war a ñëw. Ndoxum siti moom, Serigne Khadim moo def ak moom. Mel na ni ñu bari ñu koy jàmbat moom, mel na ni damay dégg sax ñu naan moom ndoxum siti ñëpp ko am.
Waaw, ndoxum siti nag, ñu ko amul bariwut.
Ñu ko amul bariwul.
Ñu ko amul bariwut. Waaw, ndoxum siti nag dañ koy fajee ci anam wu ne. Loolu nag dañuy dugg ci àll bi, wut ko. Am ñu nu composé. Su ko defee ñu jox la ko. Traitement bi nag ñeenti yoon lay doon.
Ñeenti yoon traitement.
Boo ko defee, incha Allahu rabbi, day dañ ci yow ba set wicc.
Dañ ba set.
Dañ ba set.
Loolu la gaa yi wër moom, Sëñ Xaadim.
Dañ ba set lay def.
Ah, macha Allah, boobu daal la baax, Sëñ Xaadim, moom dañ ba set. Boobu daal la gaa yi wër. Ah, tubaarkàlla, macha Allah. Kon mi ngi noonu, ñi nga xam ne ndoxum siti sonal na leen, ñi nga xam ne dañoo bëgg lu ci mel ne jën yooyu nga xam ne yëpp baaxul ci ndoxum siti. Waaye Sëñ Xaadim sax bëgg nañu ñëw foofu, yi nga xam ne baaxul ci ndoxum siti. Ak ñi naan ay jën ak ñu naan soow ak. Waaye bu ñu doon ñëwal ci côté boobu, lan ngay wax ni maam da nga ko moytuloo ñi nga xam ne ñoo yor ndoxum siti?
Ñu yor ndoxum siti nag, leen di maytuloo leen rek. Maanaam première fois jën ci la bokk.
Jën moom daa mel ne muy jiitu moom xanaa.
Jën moom baaxul moom. Boo ko amoon sax commencé di ko traité ba pare commencé waat, maam day tàmbaliwaat.
Dootu la jëriñ dara, day tàmbaliwaat.
Day tàmbaliwaat. Jën daal lañ ci xam ci loo xam ne daal moom baaxu ci moom.
Baaxu ci.
Baaxu ci. Waaw.
Masa
ma dégg am ñoo xam ne ñu naan ay yeneen façon yu Lu ne dama koy dégg.
ay soow loolu lay dégg kay.
Waaye daal bi ci gën a gaaw moom joxe ko, maanaam boo ko nit mënta dund te amu ko. Waaye nag li nga xam ne moo koy yokk, des fois ma gis koo xam ne da ngay gis tànk yi wala kanam bi commencé di am ay lëgët, te dara du ko waral lu ndoxum siti.
Ndax yëpp ndoxum siti koy def.
Waaw, loolu lépp ndoxum siti koy def.
Ndoxum siti baaxul de.
Boo ne ko lii bàyyi ko, mu ne la mënuma ko.
Mu ne mënuma ko.
Waaw.
Mu ne ñu dem ba tàmm ko nga chronique ci nga xam ne
tàmm ko ba nga xam ne mënatu ko.
Mënatu koo bàyyi.
Waaw, mënatu koo bàyyi.
Mënatu koo bàyyi.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Khadim. Comme mi ngi noonu, ndoxum siti comme sonal, boo ñëwee fii ci Serigne Khadim rek, incha Allahu rabbi, sa aju dana faje, tubaarikàlla. Waaye Serigne Khadim, kon ñëw ci wàllum hémorroïde, mel na ñi nga xam ne ñooy liggéey toog suma juumut, ñu bari def mel ne sonal na leen.
Dëgg la.
Wàllum hémorroïde noo def ak moom?
Wàllu hémorroïde nag, moom it danañ koy fajee ci anam wu ne. Waaw, ba moom traitement bi ñett la. Bis bin la koy jox, buñ la ko joxee, du doon lu ñuy maq, du doon loo xam ne dañ koy sangoo mbaa muy dañ. Loolu moom loo xam ne dañ koy naan la.
Li ngi naan la.
Boo ko naanee ca sansa, mën ngaa toog ma toog ma jox la nga naan. Boo ko naanee dana def ci yow loo xam ne doo xam lu mu doon. Maanaam ni muy deñee da nga koy sentir.
Da nga koy sentir.
Waaw, da nga koy sentir ci yow.
Est-ce que.
Waaye nag dafa am yeneen anam yu ci xew ci biir yoo xam ne.
Yoo xam ne daal mbirum si mbirum Sëñ Xaadim la daal.
day am yeneen yu Waaw, daa am yeneen yu ne ci biir.
Macha Allah, macha Allah, mbirum Sëñ Xaadim la, tubaarikàlla. Muy lu am solo. Tubaarikàlla, jërëjëf Sëriñ Xaadim Gueye, nekk fajkatu cosaan, fajkatu aajo, tubaarikàlla, ne fii ci Touba Sam. Ngeen mën a jokkoo moom ci numéro yooyu ci suuf écran bi rek, incha Allahu rabbi. Waaye Sëñ Xaadim, mel ne sa mbokki ñaankat yi, ñoom léeg-léeg ñu di la gis leen ci réseaux sociaux yi, maanaam lu ñuy wax ko rek, mën naa lii, mën naa lii, suba diwee daan, suba lii dana am. Yow lu ñooñu bu doon ñëw ci ñoom, lan nga leen wax?
Waaw, xam nga ñooñu moom da di dañoo xam li ñuy wax rek te di ko wax. Waaye nag li may ko sax, ñu ci ëpp daanaka niñ ko war a jàngee dëgg-dëgg, war ko nee manee dëgg-dëgg, mëneewuñ ko.
Mënewuñ ko noonu.
Mëneewuñ ko.
Ah, Sëñ Xaadim, da nga ne mënuñu ko ñoom?
Bari na ñu mënut. Man dëgg ñu ko def bariwul.
Maa man dëgg daal yombul.
Waaw, yombul.
Ah, Sëñ Xaadim nee na ñooñu kon mënuñu.
Suñu xaar mel ne émission bi dafa mel ne xam naa ni li ci des bëriwut. Tubaarkàlla, sunu laaj bu mujj rek mooy, suñu xaar ni lay def ak waa bitim réew, ndax moom dana am ay clients bitim réew ak yooyu noonu di jëflante ak ñoom?
Waaw, dinañ koy am nag, di jëflante ak ñoom. Waaw. Waaye nag nit ki boo ñu soree, li ñuy wax mooy ab téere ak saafara dafa dal xel rek, waaye fi ñaan mën a fekk doomu aadama bi, ab téere ak ub saafara mënu ko faa fekk.
Mënu ko faa fekk.
Déedéet, mënu ko faa fekk.
Suñu Xaadim, mel ne gis nañ fi lu mel ne ab xomb boo xam ne mel na ni léegi suñu Xaadim garaaw na. Li xanaa wàllum noob la, wàllum noob sax ba fàtt sama xel la ciy génnul, bëgg naa ciy ñëw. Suñu Xaadim, loolu garaaw na, di yëkkati ko ñu xool ko.
Kànnaar bi nag.
Waaw, suñu Xaadim, macha Allah.
Si li muy dox dafa bari lool.
Kànnaar bi, suñu Xaadim, kànnaar bi mel na ni mbir la.
Kànnaar bi boo ko amee, niñ la koy waxee, boo ni ko defee, maanaam boo bëggee nit ki loo ko wax mu def ko te du ci teg baat. Kànnaar bi nag nekkul loo xam ne day diire ñu la koy jox naa la demal toog tey suba ginnaaw suba, déedéet. Balaa mat 24 heures nga gis ci 24 heures.
24 heures. Est-ce que
nga gis ci résultat. Moo xam jigéen la, moo xam ku mu mën a doon. Waaw.
Est-ce que
moo xam sa patron la, moo xam nit ku la yoreel dara la, wala lu mu mën a doon. Boo bëggee loo wax nit ki mu def ko, mu def ko.
Suñu Xaadim, macha Allah, kon kànnaar bi macha Allah muy lu am solo. Tubaarkalla, waaye suñu Xaadim, mel na ni li ñu amoon ci waxtu dafa mel ni daanaka la jëf bëreetut. Lan nga bëgg a indi loo xam ne jàpp nga war nañ ko laajte laajuñu ko, wala say kàddu yu muy ci émission bi rek incha Allah.
Waaw, li ñuy joxe nag dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci doomu aadama bi. Secret la boo xam ne day dox ci wàllu fatiha, ci fatiha, secret la ci fatiha.
Secret ci fatiha.
Fatiha la. Ndax doomu aadama mu ngi dund si suuf si. Asamaan si ko tiim juróom-ñaari asamaan la. Suuf si ko tiim, suuf si muy dox, juróom-ñaari suuf la.
Juróom-ñaari suuf la.
Waaw. Bis yi juróom-ñaari bis la. Fatiha nag aaya yi juróom-ñaari aaya la. Aaya bu ne nag dinañ la ko andil, wax la turu Yàlla ba mu jàpp, wax la lim ba, wax la limu tur wa ak turu Yàlla ba mu jàpp.
Ak turu Yàlla ba mu jàpp.
Waaw. Aadama boo ko déchiffré mu ngi lay jox 45.
45.
Awaa kees la, kees la lay jox. Nga déchiffré ko par 3 mu jox la 45 moom. Tomb yi nekk ci fatiha moom it 45 la. Waaw. Kon nag tey dama leen ci indi secret bu wér boo xam ne ku ko yor rek mën ngaa bañ a dem di defaat leneen. Waaw, mën ngaa yor benn wér boobu rek.
Suñu Xaadim, boobu da nga ko génne di ko maye wala maanaam?
Waaw, dama koy joxe rek, sama mbokki sëriñ si laa koy jox ak ñeneen ñu ko yittewoo.
Ndeysaan.
Moom laa koy jox.
Ndeysaan.
Fatiha. Ndax doomu aadama mbiram yépp mu ngi ci fatiha.
Mu ngi ci fatiha.
Léppam ci fatiha la nekk.
Ndeysaan.
Waaw, léppam ci fatiha la nekk.
Ci fatiha la nekk.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Boo ko déchiffré mu ngi lay jox 582.
582.
Moo jàpp allahu jàlla wakiilu xuddus. Moom it 582 la.
582.
Xuddus jaayibu moom it 582 la. Bu fekkee da ngaa bëgg a yokku ci sa àdduna, moo xam ci wàllu wërsëg, moo xam lu mu mën a doon, nga bëgg cee yokku te it kenn du la raw. Day def alhamdulillahi rabbil alamin 582. Samedi.
Loolu looy wérd la wala looy?
Waaw, looy wérd la.
Looy wérd la.
Waaw, samedi nga koy def. Dimanche boobu. Altine nga jël arrahmaani rahim. Mu ngi tolloog si 619 la tolloog. Jàpp tur Yàlla bi ñuy wax huwallahu jalla fatah wadud, moom 619.
619.
Waaw. Bu fekkee da ngaa bëgg di dégg loo xam ne lu neex rek lay doon, moo xam nofeel yu neex rek.
Ay nofeel yu neex daal yoo xam
ne si kii woon am na doom, mag ji feebaroon tane na.
Yooyu tamit neex na.
Yooyu daal nofeel yu neex rek. Boo dégg lu naqari. Dee ko def chaque altine.
Ak seen Xaadim, gis nga message bi.
Waaw.
Yooyu yëpp ci la bokk. Macha Allah.
Yëpp ci la bokk.
Ndeysaan.
Waaw. Rahmaani rahim. Waaw. Maliki yawmi diini. Mu ngi jàpp, mu ngi tolloog 241. Waaw. Tolloog tur Yàlla mi ñuy wax allahu wakilu maliku waaxid. Bu fekkee da nga bëgg am baat ci sa bërëbu liggéeyukaay, moo xam sa kër la, moo xam sa place la, moo xam lu mën a doon, nga bëgg cee am baat. Te it lépp loo xam ne lu lay gàllankoor la jëm ci foofa, suñ borom dina ci wan tawféex. Suñ borom di la ko wan, boo tëddee nga di ko gis, di la ko wan balaa ñëw gàllankoor bi bëgg a ñëw rek nga xam ko.
Nga xam ko.
Day def maliki yawmi diin talaata bu jot. 241. Waaw.
Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin mu ngi jàpp 776.
766.
Tolloog tur Yàlla bi ñuy wax Allahu fataahu xuddus xaali. Bu fekkee dangaa bëgg di dégg, bu fekkee dangaa bëgg Yàlla sa mbir yépp mu koy mu loo xam ne lépp loo xam ne danga ciy dugg rek, mu defal la ko ni nga ko bëggee, dee ko def iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin 776. Ihdina siraatal mustaqim mu ngi jàpp 1283, tolloog tur Yàlla bi ñuy wax Allahu rabbun mujibun xaniyun. Bu fekkee dafa am mooy Yàlla bu nekk ci yow, nga bëgg mu denc yow ba set wicc, waaw, dee ko def chaque alxames ihdina siraatal mustaqim. Moo xam jaalo la, moo xam mooy ngay naan, moo xam lu mën a doon, dee ko def ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim mu ngi jàpp 1777, tolloog tur Yàlla bi ñuy wax Allahu laa ilaha illa huwa fattaahu alayhi, moom it 1777 la. Bu fekkee da ngay lijjat ay kayit mu day të mbaa lépp lu mën a doon, boo ko defee incha Allah bisu àjjuma nga koy def 1777 siraatal lazina an'amta alayhim. Waaw, kayit yooyu ci mën di lijjanti dina sotti incha Allah.
Macha Allah.
Xayril mahdubi alayhim wala daalin muy tollu 2583, tolloog tur Yàlla bi ñuy wax Allahu maliku naafihu sakuru mughni.
Macha Allah.
Bu fekkee da ngaa bëgg doo faatu ci sa ak ndaw te nga gudd fan, doo ko def chaque samedi xayril mahdubi alayhim wala daalin 2582.
2682.
Loolu nag ñoo leen ko baaxee, muy secret yu ama am solo.
Yu macha Ki am na Tubaarkalla.
koy baaxee mbokk yépp. lu ama am solo la. Lu ama am solo la.
Jërëjëf Serigne Khadim, macha Allah, ñu koy jaajëfal baax a baax a baax ci waxtaan am solo yi, waaye rawatina bu boobu nga xam ne moom la jeexale muy secret Fatiha bi. Tubaarkalla, li mu ko indee faram fàcce ko muy la am solo, ndax loolu tamit ak yaatal la ak baax la. Wax dëgg Yàlla, yor sa secret mën ko mën cee lijjanti ko, waaye nga partagé ko ak say mbokki Serigne. Tubaarkalla, loolu ak yaatal la, Serigne Khadim. Kon ñu lay jaajëfal baax a baax a baax, di la wax di la jox dig daje ci beneen émission, ndax lañu war na waxtaan lépp xaju ci benn émission bi, waaye incha Allah rabbi dinañ jàppaat beneen bis incha Allah rabbi, gën a yaatal baax a baax a baax a baax. Kon mbokki internet, ñu ngi leen jaajëfal baax a baax. DSTV, la seen religion yi actualité. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.